Ndeye Ndiaye fecckatu Sidi Diop la dëgg, mais bu nu xoolee ba xool, dañuy xam ne lii lépp nattu Wally Seck la rek. Lii lépp vidéo bi ndaw si nee na ba mu ko defee ak ñëw ci moom. Vidéo bi nag dinañ xool ndax dinañ ko wane wala duñ ko wane en plein public, ni ko yi di génnee ka dem ak a ñëw, mais loolu dinañ si ñëw. Lii lépp nattu Wally Seck la. Xam nga Wally Ballago Seck dafa liggéey, Wally dafa liggéey. Xam nga doomu jaaga ak Papa Thione, boo ko dee diir mbagg rek wala ngay def loo xam ne waroo koo def rek, trop trop tard dañ lay weer bu dul yow di doon say fecckat. Lii lépp nag xam nga nattu Wally moo leen jàpp quoi. Du ma tudd kenn, mais affaire Wally Seck moo leen jàpp, nattu Wally Seck la. Gis nga Wally, billaahi ku ko ci moytuwul sa carrière du egg. Gis nga Wally, ku ko si moytuwul li ngay wut ci musique doo ko am. Gis nga Wally, ku moytuwul di wax ci deret bi, ñépp dinañ arrière. Da ngay mujj yàgg wa am na nu muy demee sax, da ngay way ba mu yàgg lekk micro bi dee fi nga taxaw. Nattu Wally Seck la, dafa liggéey. Koo xam ne alalam bu mu yor partagé ko, bokk ko nit ñi, yaayam gërëm ko, papam gërëm ko, ngeen topp ci kawam rek muy liggéey. Lii lépp moom la de. Fecckatu Sidi Diop nga, dëgg nga, mais lii lépp noonu la demee. Wally Seck moom, bu ngeen ko mayee jàmm rek, àdduna bi am jàmm. Mais bu fekkee Wally Seck amul jàmm, kenn du am jàmm. Léegi nag bala ñoo ñëw ci puntu vidéo yi, ñu jël affaire yi teg ko ci temps. Léegi gars yi, ba ma jotee vidéo bi, dama daal di contacter Ndeye Ndiaye. Wax naa ko nag ne ko am na nu muy demee, du ma teg sa vidéo. Léegi nag gars yi, ba ma contacter Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye li ma wax mooy faram bi jot naa ko, ñoom ñaar a nekk instant bi, ñoom ñaar dafa demoon Gambie. Ndeye nee na man maa filmé vidéo bi, nee na lim ci wax ak man sax as néew, waxu su ke kenn. Léegi nag faram bi nee na naa ko suturaal. Léegi gars yi dañuy déglu ay vocal yi Ndeye Ndiaye ak man, après ñu doog a dugal far bi, parce que kenn si ñoom dina dugg wala vidéo bi nekk ci live bi. Man noonu laay joobee. Léegi nan déglu vocal yi en attendant.
Ndeye Ndiaye, ni mu demee Adama la boss de néeg, dama jot sa benn vidéo, dama ko bëgg a kaa tey, mais dama la bëgg.
Les gars yi dañuy déglu vocal yi bu baax, dañuy déglu vocal yi après dina dañuy déglu vocal yi, dañuy déglu vocal yi man ak Ndeye Ndiaye, après ñu doog a lijjanti ñoom ñaar kan moo ciy dugg, moo xam far wi mooy dugg wala Ndeye Ndiaye dugg, mais nan déglu.
Ça va, yaa ngi si jàmm. Vidéo bi man maa ko vidéo, ki ma vidéo sama copain la. Maa moom def nañ 1 an 3 mois. Maa moom def nañ 1 an 3 mois.
Kon guddi bu yeboo nga ñëw ci live parce que ñaaw na trop. Envoyé nañ ma ko léegi quoi, ma gis Ndeye Ndiaye, lii dafa ñaaw. Lii bu ma ko tegee ci live bi, gars yëpp vidéo bi leen jaaxal, man rek maa ko lijjanti. Yaa ngi dégg, dafa doy waar quoi, doy na waar trop.
Àdduna yëpp moom lañ ma xamee, may génn ak moom. Man maa doon vidéo bi ba ma pare ma denc ko, mais toog naa ay weer, vidéo bi def na 2 weer, mais fan yii dama toog rek mu mel ni dama ko sentir, ma ne vidéo bi ma garder, xaaral ma dindi ko parce que man lii wóorul, ay kocc sax mën na jël vidéo. Man loolu laa njëkk a xalaat, ma dindi vidéo bi, ma dindi ko. Dama demoon voyage Gambie démb, mais bi ma demee ay 21 heures, dama demoon si ma doon dem ci waali bi, mais bi ma demee ay 21 heures ma taal sama connexion, ku nekk di ma message, mais si comprendre ma daal. Man am naa njort bu rafet sax, vidéo yi nekkatul ak man, mais ku ne di ma message, di ma message, ma tëb tëb rek sama benn cousine bu nekk France message ma vidéo bi, dama tiit ba ma ko gisee. Lii da laa ci am, xaw ma nag bu ma def gif ci, waaye nag teg naa lépp ci loxo Yàlla. Bu Yàlla xamee ne bonuma, sama xol bi yéene naa ko ñëpp. Su Yàlla xamee aar rek laa xam, xaw ma lu bon. Su Yàlla xamee aar rek laa xam, xaw ma lu bon. Mu def ma lii, bàyyi naa ko Yàlla. Aada man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom. Aada man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom. Du dara, dama am ay parents, am ay nawle. Suba ba tey maa ngi encaissé, mais garaawul parce que lépp man la. Man na wax dëgg Yàlla, sama ngor mayeegu ma may wax ak kenn. Ni may wax ak yow sa daf ma diis, daf ma diis trop. Suba ba tey liñ ci am nii kenn amu ko ci sax. Ñu bëri may woo ku nekk.
Marème.
Xaw ma lu ma leen war a wax.
Marème, Marème.
Ma expliqué moo tax ma wax ak yow.
Parent am ay nawle. Suba ba tey maa ngi encaissé, mais garaawul, parce que lépp man la. Man na wax dëgg Yàlla, sama ngor mayeegu ma may wax ak kenn. Ñi may wax ak yow sax daf ma diis, daf ma diis trop.
Waay.
Suba ba tey liñ ci am nii kenn amu ko ci sax. Lu bëri may woo ku nekk, mais mënu ma wax ak kenn ndax xaw ma lu ma leen war a wax. Li ma expliqué moo tax ma wax ak yow, mais daal garaawul, bàyyi naa lépp sa loxo, noo ko gérer rek ma xam ni loolu la, dégg.
Sëñ bi, yaa ngi ci jàmm? Man la copain bi. Boo gisee su ko yow fii ku nekk vocal na fi, mais tontu wuñ ko, mais yow dañoo am ci yow yaakaar, ndax lii nii maag moom suñu vie privée la. Noonu nag moo def lii, ndax gis nañ ko mu nekk si yoon, ñu bëgg ko yaaxal, moo tax ñu ñëw pour def lii pour jéem ko yaaxal yoonam. Fexe noonu lii yëpp, te am nañ ci yow yaakaar ndax yow sénégalais ñu ngi lay bàyyi xel. Mais moom instant yii nii mënul génn di wax, mënul taxaw di wax fenn, mënul dara sax, yaayam dafa feebar, comprendre nga? Te lii dafa garaaw quoi, lii carrière am moo nekk en jeu nii. Yow rek yaa mën a taxaw wax ci moom, nga def nga jàpp ci te Yàlla rek tax, nga taxaw à sa défense, nga défendre ko te Yàlla rek tax na.
Ak faram ñoo ngi nekk ensemble nii nii. Dégg ngeen wax ji, dégg ngeen kàddu yi. Léegi nag nday nee na moom rus naa jàkkaarloog Sénégalais yi, mi ngi jooy, yaayam daf feebar. Dégg ngeen ko. Copain bi nee na vidéo bi ñoom ñaar a kattante, mais seen vidéo la, noon moo ko génnee. Nee na noon moo génnee vidéo bi pour wili pande ko. Léegi daal lëf dafa yomb, katt gi daal léegi gratuit la, ku mu neex nga kat, lëf yi di dàq data moom zéro zéro respect ci lëf. Léegi nag lëf yi nii kattante nag, ku fi kattante ñëw di jooy, Adama baal ma, sarax ma ngir Yàlla, dootul amati, dootuma ko defati, suturaal ma. Ñaata nit laa fa suturaale? Ñaata koy laa téye sama loxo bii suturaal leen? Ñaata koy, ñaata lëf ñoo tegu sama loxo bii ma suturaal leen? Damaa sonn ci suturaal bi. Faw ngeen téye lëf yi, koy yi di arrêté. Suturaal dem joxe kattante sinap sa bopp teg ci ba tasaare vidéo ban jot ci. Plusieurs fois ngi nii mayam ay koy di bàyyi mu set. Plusieurs fois ngi damaa sonn, damaa sonn. Chaque jour ma am koy, ñu ne mën naa ko suturaal. Lëf boo ko amee ñu jooy ne la suturaal ko, dafa yomb. Toujours nii suturaal rek sa waaye, il faut ñuy respecter affaire yi di ko teg ci temps. Xam nga lëf mënoo topp sa data data fi mu toll nii. Léegi caraxu duus sax moo ëpp valeur ci kër ka lëf. Lëf caraxu duus yi ñuy sol di génn ak moom sax moo ko ëpp valeur ci kër. Data daal dara. Léegi lëf nu mu neexee ngay ngaay di dugal. Katt gi yomb na, situation data bi. Man daal affaire bi daal doy na waa daal, te koo ciy kaa muy jooy, Adama dimbali ma, sarax ma ngir Yàlla, dootul amati. Léegi nag possibilité bi nga am, Ndey Njaay, xawma yow ak sa far bi kan moo ciy dugg nettali sénégalais yi lan ngeen yebee sénégalais yi ba tax ngeen di kattante di ko filmer. Lan moo waral kattante googu noonu te amu leen maanaam takku la? Loolu sama yónnewu ci sax, man ngeen a kattante, mais sinap bi ngeen di sinap affaire u kattante gi di kattante yéen ñaar ci mbir kattante gi ngeen ciy sinap. Léegi nag dama bëgg Ndey Njaay nga ñëw fii leeral loolu ci kanamu sénégalais yi, yow wala sa far bi, na kenn ñëw ci appel bi. Bëggu leen man ngeen a bañ a dugg ci live bi, amul problème, mais ci appel bi ma posé leen ay question ngeen tontu, sinon àdduna bi dina wàcc. Lii rek a mën a nekk. Léegi nan xool ndax Ndey Njaay connecté na. Bu connecté wul dinaa jox numéro am tig ne ko mu woo ko ba jot appel bi, ne ko boos commencé na te moom lay xaar ci live bi, parce que bëgguma coow, bëgguma kattante gi xale yi jot ci, ndax ay mineur ñooy seetaan lii. Man teg ko du dara, man naa koo teg de. Gars yi bu ñu signalé ñu bloqué passe bi, maa ngi passe yu bëri te fu ma dem gars yi topp ma. Teg vidéo bi du problème de. Su ma kattee ndeyam ci live bi, xale yu ndaw yi gis ko, bu nu bloqué passe bi, man mën naa dem dig dagg live bi, eggaleeg sama live Capo Europe wala Adama Eva wala feneen, amul problème, sans dépasse yéen rek. Man fu ma dem nit ñi ñëw, fu ma dem nit ñi dañ may fekk si. Léegi nag maa ngi xool Ndeye Ndiaye ndax mooy dugg wala far bi. Déglu samay question bu baax, wax ak sénégalais yi, ndax kattante gi man rek maa ko mën a jóg. Nii la demee. Lëf moom fu ne, maanaam jàppal ne loo joxe rek am nga lëf. Lëf yomb na, kat rek. Léegi nag ku ci kattante nag ban jàpp la ñëw ci boos day néegi bu la message nga tiit di jooy ak lu ne nga dugg ci. Sarax ma ngir Yàlla, suturaal ma, dootul amati, dama juum, dan ma lii. Ah man boos dafa sonn. Lii da ngeen may yàqal sama liggéey, da ngeen di tax sama public bi duñ ma respecté. Ñaata yoon a ngi may am problème mu koy war koo dugal? Laaj leen ma, wax naa leen ko.
Yoon laa fi am occasion ay kaddu retiré waat koy bi duggul. Ñaata yoon? Dama leen di laaj combien de fois laa fi am problème mu koy bu ma war a résolver, dugal koy bi, wane koy bi, gars yi teg ci seen bët, ma bàyyi mu sedd. Ñaata yoon laa fi am occasion data war a dugal lëf yi, gars yi gis ko, xam ne kii moo def lii, ma bàyyi mu sedd. Damaa sonn. Tëj leen seen lëf yi wala ngeen dagg seen koy yi. Damaa sonn ci baale bi. Munuma chaque jour ñu woo ma ne ma ko ku suturaal sa bopp dee su la suturaal nag. Yéen ay kattante di sinap seen bopp, xam nga ne foofu sutura amatu fa. Ba ngeen di kattante waru leen ko woon a sinap. Yéen rek a nekkoon ci biir affaire bi. Kattante sinap sa bopp, ñu jàpp la ngay baal. Man mënumaa comprendre loo wax ñu ne boos jéggal ko, suturaal ko, jigéen la, suturaal ko, jigéen la, suturaal ko. Ba kañ? Ba kañ? Mënumaa dëkk ci loolu, ça m'énerve. Léegi moom je n'ai rien à foutre. Képp ku fi kattante ba ma jël sa vidéo, gars yi dañ ci teg seen bët, parce que da ngeen may yàqal sama job. Ni may joobee Sénégal da ngeen ma koy yàqal. Man sama job man rek man maa koy def. Xam nga ñu bari dañuy traité ay cas, nekk ci ginnaaw Instagram bi di làqatu, di duul wala di def ay post di bind wala ngay nekk ci lëndëm gi. Non, man nit ñi dañ may gis, xam ne boos mooy traité cas yi. Boos day léegi jàkkaarloog yéen, sama kanam di feeñ. Bu ngeen bëggee ma dindi verre yi ngeen xam ne kii li muy def da koo ñeme, ragalu ko. Man du ma làqatu, man maa raw xalaat fi, du ma moroomu xalaat TV sax. Mais damaa sonn ci sutural bi, damaa sonn, damaa sonn quoi. Man duma làqatu, ñëpp may gis. Dama sonn. Damaa sonn quoi. Mënuma chaque jour bu ma amee lu ma war a retiré dafa il faut ñu trouver solution.
Dugalaale benn.
Gars yi.
Lañ dugalaale.
1-0.
Gars yi, il faut solution am.
Non, Adama ne ko def ko mi na mu ne moo dugal.
Daa bu góor la encaissé moom tamit.
Ah.
Il faut ñu trouver solution léegi nag.
Waaye dafa dut ñëpp. Ñëpp la dut.
Xaaral ma xool ndax Jot na Ndeye Ndiaye wala jotu ko, parce que Ndeye Ndiaye moo war a dugg Déglu samay question.
Xàcc. Saay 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 ku benn tànk. Non, beneen.
Jéggalu Sénégalais yi, parce que lii Sénégalais yi la tooñ, dafa wàccee valeur u data. Na ñëw dugg ci live bi jéggalu Sénégalais yi.
Saay saay maa ngi dugal vidéo yoo xamante ni
Ma bàyyi vidéo bi mu jàll. Sinon képp koo xam ne gisul woon vidéo bi, dinaa la ko tegal ci direct bi ba nga gis kanamu Ndeye Ndiaye, gis ko yi ni muy demee di ñëw, nga xam ne waajay kat di def te aw ma lu ma ciy ragal.
Ndeye Ndiaye dañ fecc kii. Ndeye Ndiaye. Ah.
Moom la ñu jël.
Man duma ay xalaat TV de wala ay Facebook topp kaa di bind di teg Snapchat topp kaa. Non.
Ndeye Ndiaye.
Man dama naan taxaw affaire yi mu leer, ñu xam ne boos moo traité lii.
Mooy fecckati Youssou Ndour boobu noonu, fecckati Wally Seck boobu. Fecckati Sidi Diop la.
Adama Boss Liggéey lii.
Moom la benn kii doon
Man ne ko ragal Wala li ngay def ñemewoo ko.
doon limbaan. Ah. Doon ko film.
Man ku ma war a xolli sa lëfal ndey, damay taxaw ma daqaar sa ndey. Ku ma war a saaga, damay omelette.
Léegi fi mu toll nii.
Bu ma waree fuddan, damay fuddan. Bu dee kaa bu ma war a dugal la, damay dugal tuunu ndeyam. Noonu laa mel, noonu laa mel, parce que loolu mooy sama job. Man du ma làqatu.
Léegi saa yi ne Ndeye Ndiaye jot na Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye na ko na ko baal.
Léegi nag na ñëw
Adama na ko no duma la baal a foog nga dugg sama live.
Non, na gaaw, parce que Sénégalais yi amuñu Wally Seck bu commencé damay dagg lu may def. Xam nga ne man faramaaren bi. Na gaaw nga ne ko Adama nee na nga dugg ci live bi wax ak Sénégalais yi, mu def la ay demande nga dégg ko, nga wax ak Sénégalais yi jéggalu leen, parce que Sénégal la tooñ. Waaw, nu mu gën a gaawee nag moo gën, ndax sama yaram bu tàngee moom tey kaa bi du ma maye quoi. Ñaata yoon laa fi am lëf, gars yi di ma baalu. Yoruma numéro, mais man mais yoruma numéro, mais gel bi ñoom ñaar laa doon waxal, numéro gel bi laa yor. Waaw, mais li ma baale dafa bari, mënatuma baale, mënatuma baale. Il faut ñu wax ci katt gi. Waaw, léegi na gaaw lijjanti loolu, lijjanti loolu mu gaaw, na gaaw. Fexeel ba jot ko. Ma ne ko tig na fexe ba jot ko. 5 minutes laa ko may pour mu dugg ci live bi jéggalu Sénégalais yi, sinon vidéo bi dina mel ne day dof ci dëkk bi. C'est facile. Kattante sinap dugal, maa ngi jéggalu, suturaal ko. Damaa suturaal ba dee. Ko yu bëri perte naa ko. Koo yu mbay ko caa jaar na fi, ma bàyyi mu sedd. Koo yu maajoor séeri Adja jaar na fi, ma bàyyi mu sedd. Lëfu Mariam France jaar na fi, ma bàyyi mu sedd. Ah, am naa beneen occasion koy ci diggante bi ak beneen gel bi, damay fàtte nu mu tudd. Amaat lëf tey mbàllum kattante.
Waaye sa waay nag li may baale dafa bëri, dafa bëri. Mbirum lëf yu bëri dafa war di jàll, ma bàyyi mu sedd. Kaa yi nag dama ciy sonn, damaa sonn, damaa sonn quoi. Man Sénégal, man bu ma ci jógul lijjanti affaire yi, bu yeboo yéen laay waxal. Ñu mel ne Adama rek ñoo mën a tax kattante gi jeex Sénégal. Ku ci dof dof lu ba envoyé sa photo lëf wala sili bu neen wala ay ween sa far, ba ngeen xulloo ba sa far bi jël ko ba yónnee ma ko, dinaa katt ndeyam ci live bi. Ku ci dof dof lu ba kattanteeg sa far ba mu vidéo la, léegi laa leen di avertir, ku ñëw ci man di jooy, bu ma dëggee sa ndey doo taxaw sax. Wax naa leen lu leer.
Ça va, Torodo.
Képp koo xamante si nii dof dof lu nga ba fi yónnee sa silib wala jëm ca wàllum data wala ween sa far ba mu xulloog yow ba ne numéro Adamo ba mu yegg si amee, maa ngi leen di avertir ci live bi ngeen di dof dof lu. Kattante gi man rek maa mën a tax mu arrêté. Sénégal dañ maa war a delloo njukkal.
Torodo, boobu maa mooy
jam. Sauvé ci ay lëf lu jëm kattante dafa bëri. Ndax lii ku ko gis, maanaam envoyé slip bi day dakk, yónnee lëf yi day dakk, yónnee ween yi day dakk, kattante di filmer day dakk. Lii ku ko gis ci boos rek dootoo ñemeeti. Macky Sall daf ma war a fay ndax wàllum kattante gi man maa jël part boobu noonu téye ko. Fi mu toll li may def nii ak a baax, ak a baax, day tax jigéen ñi yeewu, day tax jigéen ñi dootuñu envoyé ci seen photo data. Ci am problème de, mais ñoom ñi koy def dañ ciy am problème, dañ ciy am problème. Gis nga problème bi amoon démb rek, affaire u saf neex bi, affaire u saf neex bi am démb rek. Adas Baby, ah, xam nga Adas France la dëkk ak magam, France la dëkk ak maanaam moom magam bu mbokkal ndey ak baay, jabaru magam. Ba problème bi amee, xam nga magam nekku fa, jabaru magam da ko envoyé message daal ne ko bul ñëw, bul ñëw ci kër gi. Instant bi Adas si ay xaritam la nekk. Jabaru magam da koo génnee kër gi. Mu woo ma appel tey di ma ko wax, dafa daw yaram. Yaayam ne ko bu ci wax, man maa naroon a woo sax jabaru magam, jabaru magam ji, mais mënu ma koo woo, mu ne ma bàyyi mu sedd. Xam nga loolu dafa ñaaw, bëgguma loolu. Girif Darmanko, Girif te mu nekk Amérique, ba problème bi amee la ko jabar ji fase, mu jël hôtel 2 semaines. Ba mu jëlee hôtel 2 semaines, jabar ji fase ko, mi ngi doog am appartement. Bu ngeen xoolee isna moom ba passé muy dugal immeuble yi ak télé yi, bo moom rek a dëkk, jabar ji fase na ko ci cas yu mel nii yu ñàkk fayda yi. Moo tax def leen attention. Adaasa ngi nii, génne nañ ko këram, kër xaritam la nekk. Xam nga loolu xamu leen ko, maa leen ko wax ndax man la woo, mu nekk lu doy waar. Waaw, xam nga dafa doy waar quoi. Affaire yi il faut ngeen di xaalaat seeni affaire. Bugguma di yàq nit, bugguma di yàq nit, bugguma di yàq nit. Il faut ngeen régler, il faut ngeen régler. Waaw, léegi nag li ma bëgg mooy Ndeye Ndiaye laa bëgg mu ñëw jéggalu Sénégalais yi parce que dafa tooñ waa Sénégal balaa vidéo bee dugg. Waaw, Ndeye Ndiaye laa bëgg mu ñëw jéggalu, jéggalu Sénégalais yi parce que Sénégal la tooñ balaa dara xew. Waaw, bëgguma coow, bëgguma lëf yi di daw. Waaw, na gaaw nag, lu mu gën a gaawee nag noonu mu ma gën a arrangé pour lu jëm ci wàllum kattante arrêté. Maa ngi yee jeunesse bi, li may def nii dan maa war a delloo jukkal, lii yombul. Te man xam nga lan moo ma jaaxal ci cas bi? Sénégal kenn du ma présenté. Ku ma vocal ne la man la Adama rek nga day si tubéy. Ku ma vocal ne la Adama boos day négri rek, fi nga taxaw ngay day, ndax xam nga ne defoo jàmm. Man looloo ma gën a neex ci affaire yi. Koo ne taj man la boos, boos man Adama boos day négri, ah, rek nga day fi nga toog, ndax defoo jàmm, defoo jàmm. Moo tax képp ku ne tuddal Adama ngay daw rek, defoo jàmm. Faaw ngeen di bàyyi affaire yi. Léegi Ndeye Ndiaye day ñëw wala ñëwul balaa data bee dugg? Man awma temps de, dama war a jàll feneen. Waaw, waaw, sa waay lu mu wax?
Ma direct ma wax sax, wax na woo na ma, jël ma, maa ngi dugg wax ak yow.
Déet, lan mooy woo na ma? Déedéet, waa ji laa soxla, lu mu la wax? Non, non, ban jël ma direct? Jëlu ma direct de. Nga nekk ci néeg di kattante yow ak sa far, nga dem ba jël sa téléphone, sinap lëfal ndeyam, wàccee ko sa data bi, aj ndeyam ba sa kanam di feeñ. Loolu sutura amatu fi. Daqaar ndey bi génn ngeen naan sutura. Sutura xam nga fan la woon? Ba nu nekkee ci néeg bi ñoom ñaar mënoon na noo kattante te kenn du ci am yoon. Mais sinap ndayam, téye nday téléphone am, wàccee ko ba ci lëf li koy bi di dugg di génn, aj ndayam ba ci kanam ngir naan sutura. Ngir wér ngeen, est-ce que lan mooy sutura? Ku dul suturaal sa bopp dan lay suturaal? Non, dama leen di laaj, lan mooy sutura? Lan mooy sutura?
Attention, peut-être à la réponse de Chelsea, le centre un peu forcé.
Luy sutura? Ku dul suturaal sa bopp duñ la suturaal. Affaire bi amul ay sutura, amul nee. Maanaam affaire bi lu ñuy teg ci taabal ji la, réglé ko léegi. Ndeye Ndiaye na ñëw jéggalu Sénégalais yi wala faram bi. Ay vocal mu ngi nii muy jooy. Xam nga vocal bi bu ngeen ko déggee, Ndeye mi ngi jooy, mais man lijjantiwuma loolu. Nee na moom rus naa jàkkaarloog Sénégalais yi. Luy ciy sama waay, yow bu leen ma yëngal waay. Yow kat sa ndey cagatu ba kii naan rus naa jàkkaarloog Sénégalais yi. Ana vocal ba waay may?
Aada man.
Déglu, déglu leen.
Aada, man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais di wax ak ñoom.
Waaw kay, defal nànk, defal nànk, benn point lay tontu. Yow léegi tey mënoo jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom ba pare di kattan di sinap di envoyé. Ba nga xamee ne boo defee lu ñaaw lii doo da ngay rus a jàkkaarloog Sénégalais yi di jooy. Booba Ndeye Ndiaye nga waroon a arrêté partager sa lëf, mbirum kattante bi yem seen biir. Mais ngay sa data sinap tuunu ndeyam naan wa.
Ndeysaan, Ndeye Ndiaye dugg na.
Man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais.
Ndeye Ndiaye nee na kii dinañ ko pincé, kii dañuy rey Ndeye, dañ koy fekk waree ko. Barke Yàlla nañ ko rey.
Parent Ndeye Ndiaye am ay nawle.
Ndeye Ndiaye mi ngi wax sax di jooy.
Éviter kattante. Déjà kattante te amoo jëkkër. Yow ki ngay nekkal sa copain la, takku la. Wax nga ko léegi, takku la. Yow takkul di kat. Moom takkul di kat. Léegi moom ba mu takkee lu muy ñamati? Lan lay ñam? Instant bi takkul, joxowul guro, mais mi ngi kat. Ba pare nag dolli ci génni sinap di yónnee. Takkul di kat. Bu takkee nu muy demee? Xanaa lëf dootu fa des. Nii nii ñoom ñaar a nekk. Nii nii ñoom ñaar ñi ngi ci oto ñoo nekkaat nii, xam naa ña ngay kattante. Nii nii ñoom ñoo nekk. Ndax ku góor kaa ngi nii, bu waxee kii wax. Yow takkul di kat. Nan dem kon sa femme ak sa ay respecté woo ko. Nan déglu rek point par point.
Man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais di wax ak ñoom. Du dara, dama am ay parents, am ay nawle. Suba ba tey maa ngi encaissé, mais garaawul, parce que lépp man la. Man na wax dëgg Yàlla, sama ngor mayewu ma may wax ak kenn, li may wax ak yow sax daf ma diis.
Waaw kay, sa ngor mayeegu la ngay wax ak kenn. Li ngay wax ak man daf la diis, mais sa ngor noonu la la waroon a mayee nga daal di gore, tëj sa lëf ba am jëkkër, wala sax boo doon kattante bañ koo sinap. Sa ngor dalaa waroon a may nga xam ne yow doomu jullit nga, xeetu Seydunaa Muhammad nga bokk, waroo kattante bay sinap sa bopp, wala sax ngay kattante te amoo jëkkër. Sa ngor daf la waroon a may ne la man de du ma jaay sama ngor mukk, man Ndeye Ndiaye du ma kattante, du ma joxe sama lëf ndax xaalis, wala du ma joxe sama lëf ndax lii. Nañ continuer.
Daf ma diis trop suba ba tey.
Alors mooy dama xëy dëgg dëgg di.
Li ma ci am dama ko ci am parce que man la Adama boss day léegi loolu mu naqaree. Dama ko ciy am ndax preuve yi dama ko téye amee.
Sonko.
Man ku ne xam na ne su ma wootee nit ñi ñëw. Man Instagram boo xam ne nii deux personnes ñoo ci nekk sax, su ma ne woon Adama moo ci def direct tey, balaa moo mat une heure de temps, nga gis Instagram bi amoon deux abonnés dem 15 000, waaw.
Mais mënuma wax ak kenn, xaw ma lu ma leen war a wax. Li ma expliqué moo tax ma wax ak yow. Mais daal garaawul, bàyyi naa lépp sa loxo, noo ko géré rek ba xam ni loolu.
Waaw, jooy dafa yomb. C'est que jooy Sénégal moo yomb. Kattante def sa erreur, taxaw di jéggalu di jooy, c'est honte.
Qui tenait la garde devant
C'est honte. Def sa erreur, taxaw di jooy.
Surtout à rappeler à Timo Werner qu'ils ont évolué
C'est honte. Léegi nag 5 minutes laa moom Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye mooy mbokkam. Képp koo xam ne nii mbokkum Ndeye Ndiaye nga, nee ko Adama nee na 5 minutes la la woo pour nga dugg fii wala faram bi jàkkaarloog Sénégalais yi, jéggalu, parce que tooñ nañu Sénégalais yi, jéggalu wala bala maa dugal vidéo bi nga xam ne nii man ñi may seetaan Europe, Amérique, nan wax Europe sax dafa yaatu, nan wax France, ñu bëri jotu, am na ñu bëri jot vidéo, mais France booy yi xam nga ne jotagut, ñi ngi seetaan. Angleterre yëgagut wàllum kattante bi, ñi ngi seetaan. Espagne yëguñu wàllum kattante gi, ñi ngi seetaan. Danemark yëguñu wàllum kattante gi, ñi ngi seetaan. Brésil yëguñu wàllum kattante gi, ñi ngi seetaan. Maroc yëguñu wàllum kattante gi, ñi ngi seetaan. Turquie yëguñu wàllum kattante gi, ñi ngi seetaan. Dëkk ba ayo nu mu nekk, nu mu tudd, Belgique, Dugg na wala duggul, ndax kii Ndeye Ndiaye la wala du Ndeye Ndiaye, loolu fii lay leere. Léegi nag Cheikh Kounta, duggal nga jéggalu Sénégalais yi, parce que Sénégal nga tooñ. Balaa wax bi bëri.
Dama trompé léegi ci benn vidéo, dugal ko.
Bugguma benn
Vidéo bi li mu am ci vie ak a bëri.
Bugguma benn problème. Waaw, nii daal la demee. Gambie gisoo Jaawara Awa nee na Gambie la dëkk. Xoolal kii nee na Gambie, gis nga waa Gambie ñi ngi seetaan, waa Gambie ngi nii, waa Gambie ngi seetaan, yëguñu wàllum kattate gi. Te ñi ñëpp bu nu sañoon gis vidéo bi nga xamante si nii sa coppe bi day dugal sa koy bi di rocc ngay sinap, te ba muy sinap nag ak kontaan koo yaa ngi dugg nga naan nii ak tànk bi, xam nga. Waaw kay, léegi nag koy yi mooy na koo yaa ngi dugg de, koo yaa ngi dugg de. Xoolal waa jaa ngi katt de, mu aj tànk yi xoolal ni ndey dafa. Waaw kay, léegi nag cas bi critique nag, mi ngi di jéggalu naan nan ko sàng sutura. Koo yi dugg nag, nee na nan ko sàng sutura. Ah gay, waa Espagne ñi ngi seetaan, Espagne ñi ngi seetaan ñoom tamit. Waaw, Espagne ñi ngi seetaan. Léegi nag gars yi nee na moom nan ko sàng sutura. Déggu leen wax bi de. Ma ne ko déggu leen wax bi de, nee na nan ko sàng sutura. 5 minutes, képp koo xamante si nii Ndeye Ndiaye sa mbokk la, ne ko boss des négri nee na nga gaaw dugg jéggalu Sénégalais yi bala, ndax ku dul suturaal sa bopp, boss du la suturaal de. Ku dul suturaal sa bopp du mën a suturaal de. Xaaral ma xool vidéo bi sax en attendant.
À contre-pied, donc ce penalty qui va à Alex McCarthy pour rétablir l'équilibre en but.